Jërë ngeen jëf. Bu ko defee ba léegi rek ñu ngi leen toppal lii di élection locale yi fii ci commune bu Koungheul, fii ci école 3 di centre bi nga xam ni moo ëpp électeur, mu am neuf bureau de vote. Ñu ngi leen toppal kii di monsieur Mayacine Camara, nekk candidat Benno Bokk Yaakaar, mu ñëwoon di voté si wala sax mu ñëwoon doon def tour di bureau ci centre, ci lieu de vote bi nga xam ne moo nekk école 3. Kon bu ko defee, yéen ñi nga xam ne yéen ñuy suivre freeinfo.com, dañ leen di bàyyi rek toppaleen kii di candidat Benno Bokk Yaakaar di monsieur Mayacine Camara. Kon sunu naataango yi fi teewaloon.
Waaw, mais xam naa am na luy ñëw nag quoi, su ñëwee naa ko.